Malick Lowe, ma ne attestation suma conscience laa use pour joxe ko. Ma ne du ma jël foreigner jox ko attestation, waaye suma conscience laa use. Kooku ëllëg mu taxaw nekk président Gambia, lan lay wax nit ñi? Defuma ko tey, Mandinkoolu ko mbaŋ wulenke, maa bañ. Maa bañ. Maa bañ ba tëdd si suuf, du ma jël foreigner di ko jox attestation, muy dem, ëllëg mu ñëw taxaw si suma kanam, mu oo ma benn ne kii maa ko joxoon attestation, mu ñëw taxaw ay élection, nekk fi mayor, mbaa mu nekk fi député, mbaa mu nekk fi councilor, mbaa mu nekk président. Kon man fu ma jëm, where is my conscience? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Attestation nag, bu ma la xoolee dëgga, dëgga, dëgga ba xam ne yow doy nga ma, fii nga juddoo mbaa fii nga dëkka, dinaa la ko jox. Waaye bu ma la xoolee ba gis ne doyuloo ma, dëgga, dëgga, xam naa ne doo doomu réew mi, du ma la ko jox. Du ma la ko jox. Kum naxari nag, nga kalaame IEC. Dëkk bi dafa am luwaa, jarul wax ba mu bari, dem leen court. Dem leen court. Waaye kenn amul barke nga indi ma foreigner, ma jox ko kayit dëkk bi. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Kon again, maa ngi wax ne jërë ngeen jëf. Registration bi door na, nañ leen ko def ak dal. Ñu bari nag dañoo caalit. Xanaa ku leen wax ne ku waaxu si rek ñoo jël si attestation. Rohey Malick Lowe, mbaa UDP laa sànni karta. Ay waay ndeysaan, li ma xam bu ko ñeneen xamoon. Kan moo leen wax ne ku ñëw rek suma office UDP nga sànni karta, da Rohey Malick Lowe nga sànni karta? Waaye jarul caalit, élection jotagut. Na woon rek fa woon. Kon nañ leen ñu ànd ak dal, ànd ak tey, te Banjul ñu xam ne nekkut na lu nekk rek, coow lu jóg rek, ñun waa Banjul yi lañ war a wax. Ñun, we are very noble. We are very noble. Ñun ñoo nekk si capital bi, ñoo war a set examples. Seetuma attestation, ndax UDP nga, ndax NPP nga, ndax APRC nga, ndax PDOIS nga, ndax GDC nga. Wallahi, Yàlla xam na ne yonent bi seedeel na ma ko, ni suma yoon nekkul ci loolu. Naa la xool rek, bugguma rek koo xam ne dangaa nekk foreigner. Waaye loolu nag, kum doyu, dara du la doy. Maa ne joxuma foreigner attestation, maa ko wax. Kenn mënu ci dara nag, man mii Lowe maa ko wax. Suñ ma yóbboo court, man kenn maa faa nekk taxaw, ñoom ñu taxaw di ree. Te naan xamuñ si dara di, xamuñ si dara di. Bu leen waxee ñu wax ba xotteeku laa wax, du ma ko def. Du ma ko def. Dégg naa ñu ne, dégg naa ñuy wax ne ñun duñ ñëw si Rohey Malick Lowe jël si attestation. Soo jël si attestation nga toog, kon doo sànni karta. Mooy Rohey Malick Lowe, man duma la fekki suma kër. Loolu bishop bi rek ak imam ñoo am barke boobu noonu. Ma cëral leen loolu xanaa sax. Waaye fekki la ba sa kër, ŋokki ŋokki, keke keke, ñëw jox la attestation. Man du la jig. Toogal sa kër nga sedda, Rohey Malick Lowe moo la fekk si ak attestation am. Ma ne, nañ leen di waxante dëgga. Nee naa leen, su wax jotee, te lii la waxu doo gor, parce que nit ñaa la fa teg. Lu nekk dañ dee dégg nag, waaye du lu nekk ngaa tontu. Lu nekk ngaa dégg, waaye du lu nekk ngaa tontu. Waaye dama ne, maa ngi wax ñi juddoo Banjul ak ñi dëkk Banjul, ku leen kale si yoon bi laa la wax. Lii police yi bokkuñ si de. Ñuy leen di nax naan dañoo ooyi police. Ay, police bokkul si lii. Lii sooyi IEC la. IEC ñoo moom seen soo, teg seen ay luwaa. Ku leen kal ngeen kal ko. Ku leen kal ngeen kale ko laa leen wax. Bu leen leen faale, li ngeen di ut mooy seen ID card si, dox leen ndànk dem uti seen ID card si. Su fekkee ne ñoo moom Banjul, wallahi, eight kër la suma baay am Banjul. Su dee noonu rek lañ koo jëlee, kon kaay leen ñu compter. Su ko defee ñu séddoo Banjul, dinañ xam ku ëppale Banjul. Kon maa leen di wax ne jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi, thank you, thank you, Lord Mayor. And now, we will now conduct
Rohey Malick, jërëjëf ci cër bi nga jox bishop ak imam ratib. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Dinaa ko eggali loolu soobee Yàlla.
That was the Lord Mayor of Banjul with the launching remark, leading us to the final item on our program, which is the